Wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy dégg yëpp, mboolem ñu nekk fii si réew mi ak si bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax ci weeru tedd wi di weeru Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di leen nuyu tamit si turu sunu kilifa di soxna Saybata Aydara, nga xam ni mooy kilifa barab bi, di xalifa Mouhamadou Abdoulahi Yaqinal Mubarak. Di sant bu baax nag mboolem média yi ak presse bi fi teew yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, yoonu murid di ko waajal, lislaam bi yëpp di ko waajal, rawatina Thiès, muy màggalu Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi Yaqinul Mubarak, di war a doon 28 ci weeru gàmm, waaye di dëppoo ak mardi 25 octobre 2022 fii ci Thiès. Mu nekk bis bu rëy, bis boo xam ni képp koo xam ni dégg nga sabab bi, di nga xam ni sa bis la, ndax njotu mbindeef yépp la woon. Kon ci fàttali rek, ni ma ko sëñ Babacar waxee, si 1941 ku tedd ki tëdd fii si la sama borom yabal si moom ndaw, xamal ko ni ko day am balaa bu màgg, bu màgg màgg màgg, boo xam ni day wàcc ci kaw suuf. Te balaa boobu su wàccee nag, ñëpp lay dal, te kum dal doo mucc. Mu daal di ñaan boromam ngir ñeewante gi nga xam ne ñeewante na ko mbindeef yi, ni ko li nga nar a teg mbindeef yëpp nag ma ko teg man képp te ñëpp mucc. Ah, bi sama borom daal di jubóo ak moom si loolu nag, si lañ jël natt bi daal ko koy teg. Biñ ko tegee natt bi, Yàlla waxoon na ko ni ko nag boo demee ba sentir ni diis na, ba ma dégg ni o mboolem lu ma jaayante woon ak yow dinaa ko xàcc, te du ma yem si xàcc ko, mboolem ñi nga garanti woon ñëpp dama leen di yóbbu sawara. Mu daal di nangu. Kon responsabilité bu diis la gàddu woon, gàddu la ko woon Thiès rek, gàddu la ko woon Sénégal, gàddu la ko woon yoonu murit, waaye mboolem mbindeef yëpp yu nekk ci kaw suuf. Kon loolu dafa nekk njot goo xam ni képp ku dund ci kaw suuf yaa ngi ci biir. Bi nga xamee ne nag xabaar na ko njabootam, tëdd na ko 2 weer ak 28 fan. Loolu lépp ci weeru gàmm. Bi nga xamee ni dem nañ ba guddi 27 fan di jàpp 28 fan, sa borom mi ko xabaaroon natt bi mu dellusiwaat, daal di yabal ndaw ni ko sa borom nee na bis ni ko tey lim la tegoon mat na. Kon bi mu yeewoo nag di 28 fan moo dëppoo ak bis bi ñuy jëm di ko màggal, muy le 25 octobre, dëppoo ak 28 fan ci weeru olof. Ah, si la dénk nag njabootam, daañu leen bis ni ko tey Yàlla jox na leen bis, ku mu fekkati ci kaw suuf, loo mën ak loo mënul na nga ko ci def. Daane yandal naa leen seenub nattu, seen màggala ngoog. Keroog lu nekk rey na ko ci ay xeetu mala, maanaam di bégal doomu aadama yépp, te jëm Yàlla tax ak li ko Yàlla teggil bis. Kon nag sëñ Babacar, loolu mooy genèse bis bi.
Ren ñu ngi si ñaata at ñu koy màggal fii si Thiès?
Waaw, ren ñu ngi si 82 at. Kon loolu daanaka mi ngi bëgg a am ay bis. Moom nag def na ko 1941, sa déwén sa mu tollanti ko 1942, si 1943 si la wuy ji boromam ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinal Mubarak. Ba mu fa jógee nag, magam doomam ji tedd ji di soxna Maguette Abdou Aydara daal koy jël 43 ba 2003. Si la rakam ju baax ji ñëw, soxna Saybata Aydara, daal di gën a yokk mbir yi. Tey ji gis nañ dimension bi ak ampleur bi nga xam ne màggal gi am na ko. Di ñaan Yàlla gën ko yàggal suñu kanam ak mbooleem rakkam yu tedd yi, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Soxra Aydara.
Ba doon fàttali ñenn ñi buntam si yoonu murit, noo koy méngale?
Waaw, buntam si yoonu murit mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, Xalilullahi Babul Muridin. Waaw, kon Cheikh Ibra nee na moom la ko sa borom boole loon, ndax yoonu wu njëkk wa si déggin na ñoo àndoon, moo tax yoonu ñaareel bi sa borom boolewaat leen. Waaw, loolu la alxuraan di junj, loolu alxuraan di wax milatu Ibrahim. Loolu Cheikh Ibra moo ko symbolisé tey jii si yoonu murit, muy ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk sàkk asaka, ñàkk jàng alxuraan, te léppam tege si liggéey ak joxe.
Waaw, muy màggal ba muy bés bu mag, du sax pour Thiès rek, waaye waa Thiès la Yàlla baaxee nag ñu koy amal fii si Thiès. Sëñ Cheikh Mor, yow ñu dénk la organisation bi, yow ak ñi nga àndal ci liggéey bi, wàccaay yi fu ñu ci toll, bu ñu nemmeeku ne li ci des daanaka ay bés.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla def na état dugg na si ay ate ate ngi am nañu CRD bi passé. Donc le gouverneur de Thiès, Alioune Badara Mbengue, Moo yabal adjoint mu présider ko ak mboolem chef de service yi ñu ko seqal yépp. Bi ñu defee jataay bi, kenn ku nekk si ñoom nag jaayante nga si li nga xam ni moom nga war a taxawee si bis bi. Waaw, si biir jaayante boobu nag am nañ si loo xam ni lu sedd xol. Waaw, am nañ ci lu sedd xol. Dinañ defal nag mention spéciale si Senelec. Waaw, Senelec am nañ taxawaay bu am solo si bis bi, ndax gis nañ chaque année jumtuwaay yi nga xam ni dinañ ko indi fii si wàllu éclairage, dañ koy yokk tubaarkalla ak mboolem branchement provisoire yi. Kon ñu ngi leen di beral ñoom it mention boo xam ne spéciale. Waa Sen'Eau aussi, waa Sen'Eau, waaw, ñoom tam ñu ngi si yoon bi, ñu ngi dikk. Lépp loo xam ni dañ ñu ko promettre, ñu ngi koy def ndànk-ndànk. ONAS aussi ñu ngi leen di sant bu baax, waaw, ndax ren jox nañ ñu 4 camions. Camions yi am nañ fi 3 fan di vider mboolem quartier bi yëpp. Waaw, di sàkku tamit maanaam loolu su gën a mën a dolliku, parce que quartier boo xam ni 20 000 habitants la, bokkul ak invité yi nga xam ne ñu ngi leen di war a xaar, ñu war a jóge fu nekk ci sous région bi, diaspora bi. Di ñaan rek ONAS ñu gën a yokk seen jéego, waaye ñu ngi leen di sant nag ci seen taxawaay, Yàlla gën a barkeel kër gi. Waaw, hydraulique tamit ñu ngi koy séentu. Bon, tey mairie Thiès Est bu Ousmane Diagne, maître Ousmane Diagne, bon, def na un geste, andi na fi ñaari charge latérite ak suuf si mi ngi war a ñëw suba. Ageroute tamit ñu ngi leen di defal mention spéciale ci appui en carburant bi nga xam ne defal nañu ko ba noppi tamit andil ñu war ñoo indil suuf su takku. Waaw, waa UCG, madame Ka, waaw, ñoom it seen taxawaay nekk na lu am solo. Suba la ñu war a tàmbali seen opération de nettoyage fii si avenue bi ak lépp loo xam ne wër na xabru ci Abdoulaye Yakhine. Waaw, kon ci gàttal daal, ñoom chef de service yi yëpp la ñu jaayante woon, ñu ngi siy def ndànk-ndànk. Waaw, incha Allah jëm bis bi di mardi, balaa booba lépp lu ñu jaayante woon dañ xam ne ndax mat na am matul. Waaw, bu ko defee nag di sant le gouverneur de la région.
Ñi yor wér-gu-yaram, dégguma nga tudd leen de, service d'hygiène ak santé wala?
Waaw, service d'hygiène ñëw nañu. Bon, bi ñu dikkee ñoom it, Yàlla def na seen doole bëriwul noonu, ndax 10 kër rek lañ pompé, seen moyen bëriwul. Donc ñu ngi lancé appel au gouverneur de Thiès mu defal leen appui, ñoom waa service d'hygiène. Bon, santé muy district sanitaire donc de Thiès ak région médicale taxaw nañ tamit ren taxawaay bu am solo, ndax dotation bi nga xam ne moom la ñu doon jox chaque année mu jëm ci médicaments yi, ren yokk nañ ko considérablement.
Ci ñaata xayma, ci ñaata?
Waaw, xamaguñu xayma gi, xam naa ñoom ginnaaw suba lañ fa war a ñëw indil ñu kayit, waaye si li nga xam ne jot nañ ko dégg si ñoom, nee nañ yokk nañ ko yokk boo xam ne am na solo lool. Ba noppi dinañ indi personnel médical bu qualifié boo xam ñooy appuyer poste de santé bi, indi tamit ambulance boo xam dafi nekk en permanence ak benn antenne boo xam pour vaccination contre Covid 19. Waaw, yooyu yëpp ay avancées yu am solo la yoo xam ni waaw ñu ngi leen si remercier bu baax, ñoom waa district sanitaire bu Thiès.
Xew-xew bi, maanaam buñ ci eggee, nan lañ koy jëmmalee fii? Ndax màggal la, gàmmu la wala cant la?
Waa, màggal la, sëñ Babacar, ndax li da nga laaj lu am solo, ndax lu si ëpp si waa Thiès dañ naan seen gàmmu gi. Waaw, gàmm bu ñuy wax gàmm mooy màggal guddi gi nga xam ne si la Muhammad Rasulullahi gane jamono. Loolu moo tax ñu naan gàmm. Ku tedd ki bi mu génnee si natt bi dañuy màggal laa mu ñëw mu tedd ba màggal la wax. Yannul naa leen seenu nattu, seen màggal nga. Kon màggal gam wax, loolu mooy barke bi. Waaw, kon nag ñëpp nañ maase, ndax on ne peut pas être plus réaliste que le roi. Waaw, moom mii nga xam ni lépp ci moom la wàccoon, mu wax te wama yantiqu anil hawa, du waxee bakkanam, moo ni lii màggal la. Mu jublu si nag sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala si natt boo xam ni bu ko bàyyi woon mu jàll, amaana ñun ñi ñëpp kenn du fi des.
Nan lañ koy màggalee?
Nañ koy màggale nag, la sa njëkk mooy Alxuraanul Karim. Waaw, bu ñu xëyee suba dinañ wàcce ay kaamil yu takko takko takk, defal ko ko hëddiya ak mboolem njabootam, mboolem sahabatul kiram yi tëdd baqiya, defal ko ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Cheikh Ibrahima Fall ak gaañu baax ñi ak jullit yëpp. Xasida yi tamit ak tur Yàlla wi, noonu lañ ko fas yéene màggale fii ak bernde bi. Waaw, ndax màggal gi bernde la tamit. Ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëw, ñu lel leen ba seen xol sedd si lekk ak naan, waaye tamit ku si nekk nag nga yëpp sa kurus fa nga nekk, ndax bis la boo xam ni li fi wàcc si gaañu baax kenn xamul lu mu toll. Waaw, ci misaal na ma la fi ma sañee ma ne yow mën naa wax ni mbooleem li ëxli sama ñoom ñëpp dañuy wàcc.
Ñi tëj jinne ak malaayka ñëpp dañuy wàcc si pàkk bu sell bii. Kon bis la boo xam ni bisu pajuk aajo la. Bépp aajo bu la jaaxal, lu mu rëy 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 rëy, nga ñëw fii si màggal gi, boo ko diisee dana faju. Waaw, kon nag day bisu promotion boo xam ni képp ku ko xam doo ko caaxaane. Ñii nañ ko fas yéene màggale, lépp nag tegu si sunna. Bis bi tamit, soxna Saybat Aydara mi nga xam ne mooy kilifa gi, da ko dara jaalee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullah Babul Mouridine, ndax waajuram mu tedd wa bi mu ñëwee saw jant, ñoom ñaar ñi def fekk si li ko Cheikh Ibrahima waxoon ni ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba, moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Incha Allah, buñ si Yàlla yóbboo ji jàmm ba si cérémonie officielle bi, ku nekk gis na tey fi àdduna toll ak li muy jànkonteel si wàllu jafe-jafe ak si wàllu crise des valeurs, si wàllu crise sociale, mën naa wax sax si crise spirituelle. Waaw, loolu lépp incha Allah fas nañ yéene débattre ko fii ci cérémonie officielle bi, si mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem kilifa aada yi nga xam ni fas nañ yéene teew fii yëpp. Waaye di la fàttali tamit ni dina am conférence bu mag, jataay bu mag boo xam ni doxoon, thème bi mooy li doxoon diggante Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, Abdoul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Ibrahima Fall Xalilullah Babul Mouridine. Maanaam ñoom ñett ñooñu, li nga xam ne moo leen lënkale woon, fas nañ yéene def si waxtaan wu am solo, muy conférence boo xam ni si guddi màggal gi lañ koy fas yéene def bu soobee Yàlla fii si tànt bu mag bi. Waaw, loolu tamit dina édifier ñu bëri, xam ñett ñi seenub ànd lan moo ko lal ak fan la bàyyi ko ak lan lañ bëgg loon jaam yi. Waaw, dinañ ci tirer tamit ay leçons yoo xam ni mboolem àdduna ñëpp dinañ ci gis seen bopp, dinañ ci gis ni ñett ñi kat seenub ànd jural na àdduna ay njëriñ ak ngëneel yu màgg fii ci àdduna ak àllaaxira. Loolu nag, sëñ Babacar, gisaguñ leen. Waaw, Yàlla def na ñun li ñu waroon, bind nañu bataaxal ci turu kilifa gi, yóbbu ko mairie ville, déposé ko foofu. Lañ sa def nag mooy mboolem doléance yi nga xam ni mairie ville daan na ko taxawee bis bi doyatul, dem nañ ba këram. Donc moom monsieur Babacar Diop, waxtaan ak moom si bis bi, wax ko lu ñu bëgg. Waaw, ñu ngi toog nag di ko déglu, waaye boobaak léegi gisaguñu dara loo xam ni lu bàyyi ko fi moom wala si mairie ville ñëw fii si bis bi. Waaw, te jàpp naa ni ndax bi muy bëgg maire Thiès, dafa ñëw ba fii gaare otoom, benn oto la indi. Bi mu ñëwee, soxna si boppam moo ma jox ndigal ni ma fa ma toogaloon Macky Sall ba mu falu, yóbbul ma Babacar Diop mii nga tegal ko mu toog foofu. Ma jàpp si loxoom ba si biir barab bi, ne ko toogal fii, ñaanal fii ba mu mat, ma dal ko yóbbuwaat soxna si. Waaw, ba ma ko yóbbee mu ne ma def nga loolu, ma ne ko def naa loolu. Mu ñaanal ko, sama borom daal koy seet. Tey ji mu nekk maire de la ville de Thiès. Maître Ousmane Diagne kazalika noonu la demee. Liñ ko gën a téye, bi mu tegee fi tànkam, dañu su faloo maire Thiès Est, màggal gi dina ko yóbbu si beneen niveau. Loolu ñuy wax tourisme religieux, dina ko exploité, maanaam dina am yeneen taxawaay yu màgg yoo xam ne dina ko taxawee si bis bi. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dugg nañ fii, te ñoom ñaar ñëpp Yàlla defal na leen tey ñu yor ay ndomba tànk yu mag. Waaw, kon defe naa ne lañ jaayante woon, du ñun lañ ko jaayante woon, waaye ku tedd ki lañ ko jaayante woon. Waaw, nañ fexe rek ñu matal ko, bu ko defee seen mbir lépp dina gën a dox. Waaw, muy Babacar Diop di Ousmane Diagne ak yeneen maire yëpp dañ leen interpellé, ndax Thiès moom ñëpp ñoo bokk. Waaw, ñun bàyyiwuñ kenn, dem nañ Thiès Nord, dem nañ Thiès Ouest, ndax bis bi mboolem entité yëpp moom la ëmb. Waaw, kon nag
Soxna Diori BCFM am.
Tey ñoo ngi fii ci kanamu xalifa bu tedd bi di soxna Saybata Aydara, nekkal fi waajuram yi Mouhamad Rasulullahi Mahdi yu Abdullahi Yaqin Mubarak. Mu am nag kàddu yoo xam ni dañ ko yëkkatiloo mu jëm si njiitu réew mi di président Macky Sall. Ginnaaw bi ko soxna si nuyoo ba noppi, nuy soxnaam, nuy njabootam ak mboolem gouvernement bi yëpp, mi ngi koy fàttali, mi ngi fàttali président Macky Sall ni ko góor baax na, waaye jigéen baax na. Li Sénégal di yaatu yaatu, benn xalifa bu jigéen moo fi am, muy jëmmam ji. Moom mii lay mbooleem diine ji yëpp reconnaître lool, état tamit reconnaître. Kon nag président Macky Sall war na koy bàyyi xel bu baax. Lépp lu mu bàyyi xel kilifa yu góor yi, kilifa diine yu góor yi, bu leen bàyyi xel benn, war naa bàyyi soxna Saybata Aydara fukk. Mu fàttali tamit, mu fàttali ko ni bi muy wut réew mi, mu seqi ko 14 nit.
Mu ñëw fii si xabru bi, boobu mi ngi si pré campagne bi. Mu ñëwee fekk soxna saa ngi jàpp, ñu ko Macky Sall de moo lay seet, nee na daa bëgg a siyaar si. Soxna si ni maa ngi yeesal sama jàpp, bu fekkee yàkkamtul na toog. Biñ ko ko waxee moom muy day toog xaar soxna si. Soxna si jàpp ba noppi dem dugg si barab bi. Bi mu duggee si barab bi, mu daal di ñëw toog si wetu càmmiñam. Mu ne ko jógal sama càmmiñ te ñëw sama ndijoor. Ne ko lan nga bëgg? Waaw, li may wax ni moom mi ngi may dégg te boobu man maa ngi si jataay bi. Mu ne ko réew mi moo ma tax a jóg. Soxna si ni ko sama baay mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaxran muy dégg, lépp loo bëgg soo ko waxee dina la ko def. Mu ñaan lam ñaan, moom mi mu daal di tibb jox ko. Yàlla daal di jël réew mi teg ko si loxo. Kon soxna si nee na mi ngi lay fàttali loolu, muy jataay boobu nga amoon ak moom, ndax boobaak léegi tegatu fi tànkam. Waaw, du moom, du soxnaam, du keneen. Te gis nañu saa bu nag at mu jot dina dem Touba, bu jógee Touba dem Tiwaawan, jógee Tiwaawan dem Ndiassane, dem Canaba, Canaba gii ñu jege te du jaar fii fi moom. Waaw, loolu nag ñu ngi koy fàttali ni góor baax na waaye jigéen baax. Waajur mu tedd ba dañu woon du ma fi bàyyi ay góor, ay jigéen laa fi bàyyi, waaye dañuy doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñuy yor. Moom taxawaay boobu la yor. Magam ji tedd ja di soxna Maguette Abdou Aïdara taxawaay boobu la yor. Kon ñi ngi fàttali président Macky Sall ni la ko faloon ba tey mi ngi fii jógu fi. La ko faloon démb ba tey mi ngi fi jógu fi. Na gersu soxna si te téye soxna si. Bu fekkee maanaam politique bi muy wax ci wàllu jigéen dëgg la fi ñoom, mu téye ko ni mu ko war a téye, nemmi ko ko, ndax soxna si aajana ko ko nemmi. Yaakaarul kenn nag ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, bàyyam bu tedd bii ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Maam Cheikh Ibrahima Fall Xalifa Babul, mi ngi fi nag toog si dëgg, toog si ngor. Waaye kon lii ñu koy fàttali, kaddu yi mi ngi bàyyi ko fi moom, ni lam jaayante woon moom président Macky Sall mu bañ koo fàtte, ndax olof day wax kat ni ku fàtte la la fal la say teg ku nekk xam na. Baatin ba ko faloon ba tey bi bu ko ëpp doole foofu mi ngi fi, loolu dara solo yàq. Kon nag fàttaliku kër gi, fàttaliku soxna say bakkan. Benn xalifa bu jigéen képp yomb naa di jënti, waaye at mu jot fu nekk nga dem fa te doo fi teg sa tànk, loolu neexul soxna si, neexul njaboot. Kon nag ñu ngi koy interpellé directement loolu, mu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, xam ne la nekk si yeneen kër yi muy dem moo nekk fii wala lu ko raw. Fii la Muhammadu Rasulullah tëdd, te lu yàgg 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 àddina dañ xam dara. Waaw, mu xool jëmmam ji, bàyyi ko xel bu baax, la mu war a def si moom, la muy def si kilifa yu góor yi, mu def ko si jëmmam ji, ndax ñee yóbbuñu ko dara, ay càmmiñam la ñu mu doon seen jigéen. Waaw, kon lii mi ngi koy intérêt président Macky Sall si màggal gi nga xam ne ñu ngi koy jëm, muy bis bu màgg bii nga xam ne moo ñu may jàmm àdduna ak alaxira, di 28 dëppoo le 25 octobre 2022. Waaw, kon lii maa ngi koy wax mboolem presse bi ñu jottali ko ko, ndax lu ñor soxna si la.